Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Dañu koy tàmbale ak wiletis mu di génnuk àdduna Mamadou Moustapha Ba. Mamadou Moustapha Ba génn àdduna tey jii kon ci altine ji, ginnaaw feebar bu ko tëraloon. Fàttali ne moom Mamadou Moustapha Ba newoon na ministre de l'économie, ministre des finances et du budget ci jamono ji nga xamante ne ji kii di Amadou Ba moo nekkoon premier ministre. Ci fàttali, 17 ci septembre 2022 ci lañ ko defoon ministre finance ak budget. Jamono ji nga xamante ne ji ci la régime bu Macky Sall wàccee, ci la kon moom it bokk ci ministre yi nga xam ne wàccoon na. Yàlla sunu borom jël na ko, moom Mamadou Moustapha Ba. Tey jii ci altine ji ci la faatu, ni ma ko waxee, ginnaaw feebar bu ko tëraloon. Des na ci dellu si nu mu gën a yaatoo. Dooli rek ci ne génnuk àddunaam tax na kii di Amadou Ba mi nga xamante ne ji kon ci gouvernement am ci jamonoy Macky Sall bi muy doon premier ministre, ci la Mamadou Moustapha Ba ne woon ministre finance ak budget. Moom Amadou Ba nag di candidat ci élection législative yii ñu dëtmal, jiite liste coalition Jàmm ak Njariñ. Bi mu yëgee xibaar bi ci information yoo xam ne jot nañu ko, nee na dafay suspendre, maanaam ajandi campagne am ngir tiis yi nga xamante ne ji kon dal na ci réew mi, mu di génnuk àdduna Mamadou Moustapha Ba. Ak nu mu ci mën di demee, xibaar la bopp dees na leen ko toppal, mais liñ ci mën a wax daal moo di moom mi fi newoon jamono ministre finance ak budget di Mamadou Moustapha Ba kon génn na àdduna tey jii ci altine ji. Leneen ci wàllu xibaar, ngeen jéggal ma, mu jëm ci élection législative yi, ñu waxtaan ci candidat yi ci nekk, muy Pastef kon war a kon wutali fi nga xamante ne ji moo di ca diwaanu Matam. Foofee Ousmane Sonko gën di fa yaatal basam, teeru fa nag wala boog ànd fa ak Jibisi nga xamante ne ji responsable politique la, waaye ci APR la fare woon ci diwaanu Woro Fondé. Naka noonu it keneen ko fay jàppal tànk mooy Moussa Sam Daf, directeur général hôpital Dalal Jàmm, jiite mouvement ca Kanel. Lu aju ci département baak na mu tëddee, ñi nga xamante ne ji ñooy fare ci opposition bi, Farba Ngom dañu fa gis daal mu mel ne kon koo xamante ne ji fas na yéene taxaw kon ñàkkante ko gaañi ci wàllu politique. Ali Bandel ñang lañ ci yàndal.
Kali Sall nekk maire bu Nabadji Civol, parti Macky Sall bi ñàkk na morceau bu rëy ci dëkk bi di Oréfondé. Djibi Sy nekk inspecteur principal des impôts et domaines dafa daal di dem fekki camp Ousmane Sonko.
Da ngay traversé Bossé yëpp, traversé Agnam ñëw ba Oréfondé. Yàlla may nañu fu ñu génn rek, daanaka population yi génn nañu en masse du ñu accueillir. Donc bu ñu waxee peut-être, je pense que aussi politique du noonu, c'est la liberté d'aller et venir. Incha Allah rek ñu ngi xaar Ousmane Sonko fii ci Bossé, parce que c'est important. Ñu ngi xaar président Ousmane Sonko bu ñëwee ci Matam, na ñëw ba Bossé pour wane ne vraiment Sénégal moom partout foo bëgg a dem rek di nga fa dem.
Ci biir département bu Kanel, camp présidentiel bi itam dalloo nañu Moussa Sam Daf, directeur général hôpital Dalal Jàmm, mi jiite mouvement bu bëri nit te populaire, ñu dippee ko Kanel Je m'engage.
Ñun waa Kanel Je m'engage mi nga xam ne man maa ko jiite ci sama tur, fas yéene nañu jàppale ci élection législative yi liste bi nga xam ne le président Ousmane Sonko moo ko jiite, muy la liste de Pastef. Képp koo xam ne yaa ngi tiitaroo Kanel Je m'engage, yaa ngi tiitaroo Moussa Sam Daf, bokk nga ci Kanel Je m'engage, nekk Sénégal wala moo xam foo nekk, ñu ngi lay ñaan nga votel liste Pastef boobu. Ñu ngi wax ni suñu rakk yi fi nekk nekkoon ci Pastef, tàllal nañ leen suñu loxo pour ñu liggéey ak ñoom ci élection yi. Bu ko defee ñu mën a am changement bi nga xam ne moom la ñu bëgg, parce que simplement suñu dëkk yi sonn nañu ndox.
Ay tur yu siiw lool ñiy jóge kon di beddeeku di wutali Pastef, waaye ñuy jànkonte ak yeneen i dogalu des ci biir APR, bu ci mel ni El Hadji Ba ca Boynaji mi ne moom day wéyal àndam ak Farba Ngom. Ay kàngam di wéy di dem fekk ji Pastef bu Ousmane Sonko, waaye li ñu seetlu ci terrain bi moo di askan wi, engouement bi ñuy nekkee saa yi nga xamante ni candidat wu Takku Wàllu wi génn nañu, day firndeel ni rek APR di parti Macky Sall bi ma ngay wéy di doon ab force politique bu kenn du laam-laamee ci département bu Matam.
Ki jiite liste bi di Ànd Beesal Sénégal di Abdoulaye Sylla ma nga woon ca diwaanu Louga, àdduna fa jëmee ci taxawaay bu mu bëgg am ngir ak yelleefu immigré yi. Abdoulaye Sylla, dañuy teewlu ay kàddoom, Thierno Birahim Fall moo ko taataan.
Te fii Louga, émigré yi ñoo ëpp luñ fiy dugal, di ay jàmbaar, ay nit ñoo xam ne li ñuy dal bitim réew kenn mënu ko xayma. Coono, sonn, guddeeg bëccëg ñuy daw ngir seeni njaboot.
Ñu ngi wut lu ñu am pour teral seen i njaboot, teral seen i waajur. Man ma nekk kenn ci ñoom. Yàlla dimbale ma ba ma samp ay liggéey foofu comme ni ma sampee liggéey Afrique, Asie ak Europe. Loolu nag doomu Louga yi mën nañ ko, ay jàmbaar lañ, liggéey rek lañ gëm. Moo tax ñu bëgg bu ñu Yàlla yóbboo Assemblée nationale ba Yàlla jox ñu fa majorité, ñu voté benn loi boo xam ne insertion des immigrés lay doon pour dugal leen, boole leen ci réew mi. Ndax ba ñuy wax ba léegi, wax dëgg Yàlla, dugaluñ leen ci dara. Ay programme yu naxaate rek la, te nit ñi yàgg nañ fa. Gis naa fa ñu fa def ay 20 ans, 30 ans, 40 ans. Loolu du yoon. Ku fa def 10 ans war ngaa ñibbisi, ñu tegal la programme boo xam ne la nga jël foofu comme expérience moom ngay ñëw dugal fii ci réew mi. Loolu laa def.
Mbir mu ñu seetlu ci campagne électorale bi di ay candidats yoo xam ne ñaari dañuy jël ay xale yu ndaw di àndandoo ak ñoom di photo. Ñii nee nañ seen i turandoo lañu, ñii seen i waajur ñoo leen di sopp ba du leen jox gone yi ñuy ànd di photo. Lu mu ci mën di mel, taskatu xabaar bii di Adama Sow, ñu ràññee ko lool ci taxaw àq ak yelleefu xale yi, gis na ne loole dees ko war a dakkal, ndax mënee suta jëfandikoo image yu gone gi ngir di ko dugal ci wàllu campagne ak lu ne mel ne xale moomin la danañ ko dugal ci loolu. Amaana sax bu doon mooy dogal du ko def, ndax lañ koy dugal xamu ko. Gis na it ne daal lu aju ci candidat yi, ñi ngi xaar ci ñoom ñu teg ay pexe ngir gune yi ak luy jëmale kanam seenu dund ñu gën cee taxaw. Cheikh Diop la ñuy àndal ci reportage.
Sonko, Barthélémy Dias, Thierno Alassane Sall wala bokk Amadou Ba, ñoom ñëpp ñu gis leen ñuy fab yenn ci ay tuut tànk ci jamono yi nga xam ne nag ñu ngi amal campagne électorale bi. Mu mel ni nag lu ni mel dem na sax ba doon aw xew-xew fii ci réew bu Sénégal.
Challenge la sax, parce que bi ko Ousmane Sonko defee ba pare, ñenn ñëpp dañ ci topp, ku nekk nga bëgg photo ak ay xale. Je pense que mbir boobu il faut ñu xoolaat ko. Boole leen ci communication politique bi pour séduire électorat bi wala toucher nit ñi et cetera.
Adama Sow ma nga yëglu la mu xamle moom moo di nataalu tout tànk yi lee waruñu ko jëfandikoo fu ne.
Jëfandikoo image u photo xale boo xam ne amagul 18 at, yoon daf koy tere wala daf koy su koy nangu tamit dafa am ci anam yu mu koy nangoo. Mais li ñu gis ni li moom teguñu ko fenn, parce que waajur yi nga xam ne su dee ñoom ñoo koy def pour seen doom photo ak seen leader politique, nañ def attention bu baax a baax, parce que xale yi de ay muumin lañu, mais surtout dañuy màgg. Suñu màggee mbir mi mën na leen topp, mën na leen topp ba yàq leen lu bëri, ba indil leen sax ay jafe-jafe.
Journaliste wi li nag di xam ne rek ne ci jamono yi nga xam ne ñu ngi amal campagne yi, waruñoo war a mën a fab xale yi te amuñu si benn yoon ndigaluk ñi nga xam ne ñoom ñoo di waajur yi. Loolee nag dina dem ba daal di foqati ak yelleefuk ñi nga xam ne ñoom ñoo di tout tànk yi le.
Génn ci politique bi te waxtaane leneen ci xibaaru timis yi. Fële ca Jaxaay dafa am ab centre de santé buñ fa doon tabax. 2006 la ñu dooroon tabax bi, ba ni ñuy waxee ni yëfee mënagut a sotti. Tax nag askan wi ak kilifay mairie ba di sàkku ñu daal di yeggale liggéey bi, ndax centre de santé ba yàgg na te askan wi soxla nañu ko. Aminata Ba, reportage.
Pàcc bu mucc ayib nekk ab équation ci commune bu Jaxaay Parcelles Assainies. Benn centre de santé bi nga xamante ni moo am ci gox bi mu ngi ci chantier ci atub 2006 ba léegi, di situation bu ñuy naxaarloo.
18 ans ngi nii ñi ngi laaj pour ñu defar hôpital bi, defaruñ ko. Yooyu du maire moo ko war a defar, yooyu état bi moo ñu si war a gëstu bu baax a baax. Jaxaay dafa nekk commune boo xam ne il y a une densité humaine forte, donc dañoo war a gëstu si lu mu gën a gaaw a gaaw.
Maire bu Jaxaay Parcelles Assainies di Abdou Aziz Diané am njaaxare ci ñàkkub jumtuwaay ci wàllu pàcc bi nga xamante ne dafa fës lool ci commune am.
Nous sommes face à un hôpital inachevé.
Régime Abdoulaye Wade ba tey ji liggéeyu hôpital bi parewul. Jamono ji nag ñu ngi jàkkaarloog hôpital boo xamante ne askan wu bari fi la ñuy faju see, moo xam waa Sangalkam, Ñàkkul Rab, Daaru Cub ba ca Kër Massar. Daanaka daal amuñu jumtukaay lu jëm ci wàllu
Manque d'infrastructures sanitaires.
Jaxaay di ab gox boo xamante ni mën mi itam da ko daal di laal at yi mujj. Loolu nag dem sax ba yàq yoon yi. Maire commune bi di alerter autorité yi.
Les inondations, parce que nous sommes face à une commune, nous sommes face à une commune.
Ñu ngi nekk ci commune bi nga.
Nga xamante ne ndox mi dafa def ay yàqu-yàqu yu bari. Fi mu toll nii nag, mënuñu lu dul tàllal suñu loxo partenaires yi, te partenaire bu njëkk moom mooy état central, waaye itam yeneen partenaire public privé yi. Defaraat itam tali yi doon na loo xamante ne suñu ay mbëbët la.
C'est des routes qui ne sont pas bien confectionnées.
Ñi dëkkee ci Jaxaay di xaar nag ci nguur gi mu daal di indi saafara ci seeni ñaxtu ci nu mu gën a gaawee, rawatina nag daal di defar ay route secondaire balaa ñuy amal gàmmu annuel bu Jaxaay bi ñu jàpp ci 9 fan ci weeru novembre bi ñu dëgmal.
Ñu dem seeti beneen diwaan bu nekk ci jafe-jafe, mooy Tobène, ab dëkk la bu nekk ci arrondissement bu Méouane, département bu Tivaouane. Askan wa nee nañu ñàkkum ndox moo leen di bëgg a yóbbu sil xafaar. Ñu bari ci ñoom day saret la ñuy jël takk, daañu daw ay kilomètres ngir mën a am ndox mu sell mu ñu naan. Boole ceek it sax ngir mën caa jote dafa yéeme te doy waar. Li ci gën a doy waar mooy yoonu Piru, Ndóobóor ak Tobène. Doon na jamono joo xamante ne ji aw fa lu mitti la. Ñu bëgg nag ñu dimbali leen ci, ndax dëkk la boo xam ne yàgg na tey seen doléance mu di ñaxtu, yàgg nañu koo jàmbate ba fi mu nekk nii saafara amu gi. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir ci reportage.
Lu ñu jafe la, daañu dox 7 kilomètre dem ci yeneen i dëkk ngir uti ndox indi ki fii ci dëkk bii di Tobène. Loolee di ay kàddu yoo xamante ne askan wi yeewoo fide rotal nañ ko, rawatina jigéen.
Ñun jigéen ñi nag moom, li ñu naqari ñëpp xam na ko. Root nañoo roota root ba kenn nu ko, maanaam ku ci ànd ku ci war a dem sa jëkkër sa doo amoo ko amal njariñ ndaxam root. 3 heures ci guddi ñoo ngi ci robinet yi, sonn bay bëgg a dee, fajar kenn mu ciy nelaw.
Jigéen ñi tamit sonn nan. Pour nga am ndox da ngay daw lu mat 5 kilomètres chaque jour que jëfee cinq, da ngay dem Pire wala nga dem Ngaaxam, 7 kilomètres ngay daw soo ko am ndox. Loolu bo te balaa ngaa rooti da ngay dem tool ba ñëw, fas yi dem tool ba ñëw ñooy continuer dem rooti ndox pour nga mën a togg añ wala nga fas yi nga mën leen jox lu naan ko. Loolu situation bu mënta continuer. Bu ma la waxee sama dëgg, mat na 5 ans fii ma lay wax nii. Boo doon gas tey ab teen boo ko doon gas, maanaam di nga da ngay gas a gas a gas ba sonn, doo am ndox. Indi nañ fi ñaari forage pour bëgg koo installé, gars yi dañoo gas ba sonn. Li ñu wax technicien li wax mooy mun fii mënoo fi am ndox. Lépp nag li ko waral mooy ICS moom moo xëcc nappe phréatique bi nga xam te ne moom moo doon permettre pour ñu am ndox. Beneen bi ci des, ndox mi ñu doon may, ñoom ñoo jikki-jikki téye ko. Moo lu ko waral suñ suuf si ñu bëggoon a jël ñu bañ ci leen ñu bëgg a santaase, te loolu duñu ko nangu.
Nee nañ ab poste de santé la ñu fi tabax ay at a ngi nii, waaye ubbeegul ba léegi.
Yàggaay yu yéeme na, tabax nañ ko ba màggat na. Kóoruk Ablaye Wade lañ ko tabaxal.
Ñoom it nee nañ am nañu ay gàllankoor lu jëm ci seen dem ak dikk.
Suuf si maanaam nii moo xaw a neexee nii, nawet bi ngay soog a génn moo tax, mais boo nee ba ci kanam maanaam xoolal da ngay génn ba ci àll bi, da ngay woote pour ñu pousse la chaque jour ba ko jëfee nag.
Nag ndaw ñi sampab kuréel développement arrondissement Meewaan ngir nag taxawu askan wi, di xaar nguur gi mu jàppale leen ci seeni jafe.
Kër gi sampe ci réew mi ngir di xool ak saytu lu jëmale mbay kanam, ñu naan ko ci tubaab Institut sénégalais de recherche agricole, ISRA, am na 50 at. 1974 lañ ko taxawaloon. Ñu doon màggal tey ji ci altine ji seen 50 at. Nees di def ba askan wi li ñuy dundee ñu mën ko am ba mu doy sëkk te duñ ko jéggaani, tubaab naan ko souveraineté alimentaire. Li bokk na ci li tax a jóg kon kilifa yi ñu dénk ISRA. Jëwriñ gi ñu dénk wàllu mbay mi di ministre agriculture sàkku ci waa ISRA ñu góorgóorlu ba seenu liggéey ñu koy dëppale ak jamono, tubaab naan ko nouvelle technologie. Reportage mu di ndajam ak na mu tukkee, Mamadou Gueye ak Jaafara Ba lañ ci yàndal.
Institut sénégalais de recherche agricole dañu doon màggal seen 50 at ci altine jii. Ñoom waa ISRA di fàllu ci recherche, maanaam gëstu ngir mbay mi naat.
Waaw, 50 at ISRA yi nag daf ñuy daanaka yee ci li ñu war a xam góorgóorlu pour que recherche nekk ñëwaat place am, pour que agriculture jëlaat place am, te pour mu jëlaat ko, recherche moo ko mën a def. Recherche nag mooy gëstu gàncax, xool ban suuf la war a dem, suuf bi ñu ko war a def la forme war a wàcc ci ndox, naka lañ ko war a toppatooyee. Loolu nag mooy li la ISRA doon toppatoo ci gox yëpp.
Lenn lu bokk ci lu ñuy xeex mooy jéegaani lekk, ba tax ñoom waa ISRA fas yéene taxaw si pour lépp lu ñuy lekk jóge ci suñu suuf si.
Parce que jéggaani lekk moom mooy li nga xam ne mooy yaa ngi mettre sa vie en danger. Jéggaani lekk mooy créer conditions yoo xam ne mën ngaa xiif bu gaaw a gaaw a gaaw, parce que ki ngay jéggaani bu la jaayee tuur rek nga xiif. Loolu nag musiba la. Loolu la ñu Sénégal war na cee génn. Loolu ñu ne ISRA effectivement war a taxaw jàppale secteur privé, jàppale secteur public, jàppale surtout sunu mbokku béykat yi, ba nga xam ne dara loo xam ne lii lu ñu xam lu soxla ci wàllu mbéy, soxla ko ci wàllu jiwu, soxla ko ci wàllu xam-xam nu ñuy toppatoo jiwu, lépp ñoom yombal leen ko, Teg ko seen loxo, Sénégal jëm kanam, mbay mi dox, mbay doxee rek réew dox.
Jëwriñ bu ñu dénk mbay mi di woo waa ISRA ñu jëfandikoo xarala yu bees yi ndax sax ñu mën a wàññi yenn jéey yi am.
Nan la ñuy créer ay variétés yoo xam ne nii changement climatique bi nga xam ne nii mooy indi inondation yi, moo tax nga mën a accélérer rendement yi, doubler rendement yi. Loolu moo taxoon ñu tey ñu créer journée de réflexion bi. Moyens yi ñu jox pour ñu dooleel waat ISRA, jàppale waat ISRA, pour ISRA mën nañoo permettre ñu accélérer suñu souveraineté alimentaire ak suñu sécurité alimentaire. Maa ngi aussi lancer un appel au secteur privé, ne leen ñëw leen lëkkaloo ak ISRA, parce que ISRA am na 10 000 hectares de terre, am na ay chercheurs. Donc secteur privé bi war naa mën a nekk moteur de croissance aussi. Loolu moo tax journée tey bi journée bu am importance la.
ISRA, président Senghor sanc ko ci ñeenteelu fanu weeru novembre ci atum 1974. Yàgg na nekk bànqaas bu ñuy gëstoo ngir lu jëm ci wàllu mbay mi ci Afrique sowu jant bi yépp.
Waxtaane wàllu aada, mu di culture, ak tiis wile Quincy Jones, dip musicien producteur bu ñu ràññee lool ci àdduna bi, mu génn àdduna. Njabootam ñoo ko xamle. Bi muy faatu nag amoon na 100 at ñu manqué 9, mu di 91 ans. Portrait mu di ab nataalam, dañ ciy ànd ak Yaay Kumba Ndiaye.
Quincy Jones moom nag ab trompettiste la woon, compositeur, producteur de musique. Mi ngi juddoo nag Chicago ci Illinois, féete réewu États-Unis. Moom nag marqué woon na bu baax monde de la musique, ndax nag carrière bu am solo bi mu ci def. Jotoon na fi gagné lu toll ci 28 Grammy Awards. Mu nekkoon lu rëy ci moom, ndax nag mi ngi sosoo ci famille boo xamante ni si seen loxo jotul woon seen ginnaaw, te moom bi mu nekkee adolescent si la tàmbali di jouer lii di trompette. Naka noonu xam nañ ko bu baax ci musique, waaye tamit am na leneen lu mu doon def, muy arrangeur. Ci loolu sax jot naa liggéey ci albumu artiste yu bari, ku ci mel na Ray Charles, Frank Sinatra, Barbara Streisand wala sax Aretha Franklin. Waaye nag collaboration bi ko gën a siiwal mooy bi mu defoon ak kii di Michael Jackson ci albumam yi di Off the Wall atum 1979, Thriller atum 1982 ak Bad atum 1987. Ci yooyu ma jot a lim nag, Thriller mooy album bi nga xamante ni si moo ko gën a indil xaalis. Ci collaboration boobu nag ci la way bu siiw boobu juddu woon, muy We Are the World, te Michael Jackson ak Lionel Richie bindoon ko. Moom ci boppam moo ko produiroon, ba taxoon na sax mu gagné ci ñetti Grammy Awards. Musicien bi ak producteur bi xamoon nañ ko tamit ci wàllum télévision ak cinéma, ndax moo produiroon série bu siiw boobu tuddoon Prince de Bel-Air, te nekkoon na tam ci gannaaw bande originalu film yu bëri atum 1961 jàpp 2013. Quincy Jones mi ngi faatu 3 fan ci weeru novembre atum 2024, fekkoon ko mu am 91 ans.
Ndiaye Kumba Ndiaye mu di américain. Ñu jaaree noonu waxtaanee élection présidentielle yi ñuy waajal ci réewum Amérique. Xëccoo bi war a doon ci diggante Kamala Harris ak Donald Trump, kii dip républicain, ka ci des dip démocrate. Mu di élection yoo xamante ne ji ñaari candidat yi, ku ci nekk ak fa nga féete, ñu war a xëccoo nag ab Amérique boo xamante ne jiit jamono ji lu aju ci jamono tolluwaay gi dafa mel ne lu ko gësam bu baax a baax. Taxaw seetlu, Abdoulaye Cissé.
Amérique, at mu jot mu wone boppam, ndax 25 at a ngi nii daanaka élection bu ñu ci nekkee te mu waram alternance diggante républicain yi ak démocrate yi, lu kenn dul mën a sóoraale la, ndax ñu ngi fàttaliku atum 2000 bi nga xam ne candidat démocrate yi Al Gore, moom bi muy génn ci élection yi daanaka dafa kaw, te ñëpp gisoon ni moo waroon a remplacer Bill Clinton, waaye George Bush moo ko mujj tegeewet, rawee ko tuuti ci ay grands électeurs ci état de Floride bi nga xam ne ci lañ leen mujj teqalee. Ñoom démocrate yi daanaka suspense saay su amee rek du leen jik, ndax ku nekk ngi fàttaliku Hillary Clinton bi ñu nee moo nar a wutu Barack Obama. Ci la diggante bi Donald Trump fële fu ko kenn séentoowul woon, romb Hillary Clinton. Donte xeetu wote Amérique nag moo doy waar, ndax Hillary Clinton moo ëppoon ñu ko sànnil xob fuuf, lu ëpp 3 millions yi doomu aadama, waaye ci grands électeurs la ko Donald Trump rombee, déposé ko fa. Moom Joe Biden ci atum 2020 moom moo fajaloon démocrate yi, ndax moo ñëw seppi Donald Trump, gañe ko. Amérique xëy na mënoon nañoo mayaat revanche Donald Trump Joe Biden. Waaye ci atum 2024 bi la Biden xamle ni moom daal du mën a bokk ci wote bi, doonte amoon na ci sañ-sañ. Vice présidentam Kamala Harris wuutu ko. Janoo bi doon diggante Kamala Harris ak Donald Trump. Bu dee soxna si moo falu, moom Kamala Harris, moom mooy nekk 27eelu président Amérique ak juróom-ñaar, di njëkk a nekk jigéen bu falu, rawatina jigéenu der bu ñuul. Waaye bu Donald Trump gañee, moom it moo nar a njëkk a nekk président boo xam ne nekkoon nga ko, ñu gañe la, nga dellusiwaat gañewaat, moom Donald Trump. Waaye ba tey jii nag kenn mënu la wax ku nar a gañe. Ba ci mujjanteelu campagne gi metti na lool ci Kamala Harris, ba dafa mel ni Michelle ak Barack Obama ñoo ñëw di ko jàppale ci mujjanteelu campagne bi, te xamaguñu ñoom ñaar, diggante Trump ak Kamala Harris, ku ci nar a yeewoo nekk 40eelu président Amérique ak juróom-ñaar.
Abdoulaye Cissé, jërëjëf. Léegi nag dañuy dem fa élection yi war a amee, mu di ci Amérique, xool ambiance ba ak na mu tëddee. Baba Aïdara lañ ci àndal.
Waxee ëllëg ci ni ngi jëm la nga xam ne moo di élection Amérique yi, ñaar ñi nga xam ni nag ñoom ñoo ci jongante, mu di Kamala Harris ak Donald Trump. Ku ci nekk sa camp jàpp na ni ëllëg yow yaay jël ndam li. Waaye nag bu ñu defee constat bi nga xam ni moom la ngi def seet ko ci biir terrain bi, mooy ñoom ñaar jege yoo nañu trop, mel na seen doole dafa xaw a tolloo. Waaye nag xeex bi, Chérif, mu ngi gën a tar ci juróom-ñaari état yi nga xam ne moom la ñuy woowee état clé, mu nekk état yi nga xam ne ñaare ku ko gañe moom dara mun la tere jiite réewum Amérique. Ñi gën ci ràññee nag benn état bu ñuy woowee Pennsylvanie. Pennsylvanie ndax moom moo ëpp lu muy joxe ci ay grand électeurs. Waaye nag Chérif, tension bi fii moom foo ko natt rek weesu na ko, ba am na sax ay mesures de sécurité yi nga xam ne yenn ci état yi jël nañ ko. Boo jëlee Washington ak Nevada, ñaari état yooyu ñoom dañu mobiliser sax seen réservistes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci garde nationale bi. Boo demee booru Georgie, ñi nga xam ne ñooy nekk ci bureau de vote yi jox nañ leen ay jumtukaay yi nga xam ne bu ñu séenee wala njortu problème dañuy bës loolu alerter police bi. Boo demee ci yeneen région yi, di nga gis yenn bureau de vote yi sax dafay am surveillance su drone, ba ñu indi ay tireurs d'élite yi nga xam ne dañuy nekk ci kaw toiture yi tiim askan wi. Boo ko jàppee Washington mi nga xam ni moom moo di capitale bi, moom foo ko tourné rek ma nga foo tourné rek ma nga nekk ay barrage métallique ya nga xam ne ñoom ñoo fa nekk, surtout ca Maison Blanche ak bien sûr fa nga xam ni moo di Capitole bi. Chérif, ni jàpp ni lu toll gum ci 80 millions américains ñoom voté nañu ba noppi. Kii nga xam ne moo di Kamala Harris bokk na ca lim boobule. Ki nga xam ne nag moom lay xëccool Maison Blanche, mu di Donald Trump, moom suba lay voté fële ca Floride. Chérif, daal ni jàpp ni tey jii Amérique ñoom ñëpp seen bët ñoo ngi ko braqué ca dëkk ba nga xam ni moom la ñuy woowee Pennsylvanie, nga xam ne ñoom ñëpp fa la ñuy daje tey jii de.
Di Baba Aïdara, naataango journaliste fare ci Amérique, doon indi ay leeral ci élection présidentielle yi ñu war a am suba ci Amérique ak fa ñu ca toll. Waxtaane wàllu tàggat yaram ngir tëj xibaaru timis yi ak doomu Sénégal bi di Serigne Mbacké Seck. Ginnaaw ba mu demee ca championnat junior karaté, mu di championnat du monde, jël am fa médaille bronze. Bi mu yegsee muy ca benn taliga mu fekk baax, teeru nañ ko fa teeru bu baax a baax, te du gulee nag muy indi jaloor, ndax ci championnat d'Afrique it amoon na fa raaye. Waaye bëgg-bëggam mooy ñu gën koo jàppale, gën koo taxawu, ndax discipline bi mu nekk nee na dafa laaj taxawu ngir mën a indil Sénégal ay médailles. Cheikh Sadibou Diarra, Adama Gueye.
Commune bu Biscuiterie sargaliti na doomam bii di Serigne Mbacke Seck, moom mi jël ñaari yoon médaille argent bu Afrique, jël itam médaille bu bronze ci championnat du monde yu junior yi ca Italie. Teeru nañ ko teeru bu rëy.
Maire bi la sigil, sigil ay waajuram, mais karaté sénégalais la gën a sigil, parce que dafa nekk médaille de bronze boo xam ne Sénégal daf ko soxla woon, karaté sénégalais daf ko soxla woon, parce que yàgg nañ di investir ci médaille mondiale, yàgg nañ di tàggat ay xale pour ñu def ay résultats, mais peut-être bu suñu bos bi nga xam ne fédération maa ko dirigé si moom la tombé. Sénégal karaté gëj na gagné au niveau mondial pratiquement depuis 2007. Di rappeler que ne rek médaille mondiale au niveau du karaté du gulet. Am nañ fi ay champion du monde ñoo xam ne gagné nañ seen médaille d'or ak ay vice champion ak ay médaille de bronze. Bu ma juumulee ci compte bi, bi mooy huitième médaille mondiale bi nga xam ne karaté andil na ko Sénégal. Defe naa ne mu nekk lu rëy.
Serigne Mbacke Seck bi am ay mbébét, di laaj rek ndimbalu njiit yi.
Médaille bi nag maa ngi koy jagleel président de la République du Sénégal, Ak autorité yëpp di leen woo pour ñu jàppale ma, parce que sport de combat dafa xaw a metti te li ñuy daj yëpp pour Sénégal mérité nañ loo xamante ne nii bu ñu jàppaloon bu baax mën nañ fi indi médaille d'or mondial bi. Saison bi des na, am na déwén commission yi war a am yu bëri, am na ay Youth League, war naa def ay Série A, ay Premier League pour mën a bokk si ranking 30 32 mondial. Actuellement sax junior man maay numéro 3 sama ranking mondial si junior bi, mais dama war a génn dem espoir et foofu tamit day metti quoi, dafa laaj préparation bu baax ak encadrement bu baax aussi, ñu jàppale ñu bu baax daal.
Woote boobu nag, meeru gox bi dégg na ko.
Peut dire et prendre la responsabilité que nous sommes en train de construire des immeubles à.
1 2 1 2 test. Mën naa leen xamal ni ñu ngi defar dojo ci fi terrain NG bi nekk. Ci terrain ngelaw bi itam dinañ fa amal dojo. Jàpp naa ni ñaari dojo dina doy ci gox bi.
Construire un deuxième niveau parce que c'est un R+1.
Ak médaille yi mu tegle, Serigne Mbacke Seck mooy léegi yaakaar bi gën a mag ci karaté sénégalais bi. Yéeneem nekk jël raaya Afrique ak olympique.
Sant leen, gërëm leen mbokk yi ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla doole jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.